Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey teew nañ fii nga xamante bi ni mooy Alba di Géejawaay, ginnaaw commissaire biñ ko gëjee dégg nag, gëj koo gis. Tey dimanche 2 février 2025, mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax war a waxtaan ak yéen. Sama waa ji nag taay dañ koo gëj a gis parce que tamit grippe bee ko laalan mu feebar. Xam naa ne fi mu ne nii moom ba tey wéragul, mais ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom may ko kattan, may ko wér, parce que réew mi da koo soxla, àdduna dañ koo soxla, waaye aussi tamit famille bi dañ koo soxla, soxna yi dañ koo soxla, waaye aussi tamit njaboot gi dañoo bëgg a fekke njariñ bi. Ñu lay ñaanal nga wér ak jàmm ba sut sa papa ja aw fan, Alaaji Làmbaloog mu baax mi, di la siyaar bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy bégee, di ko siyaar bu baax a baax. Galso 94 ñu ngi koy siyaar. Serigne Saliou Ndiir gëj nañ koo dégg, ñu ngi koy bégee. Maam góor góor yombul tisi, ku ci mel ni Ousmane Si si Jasineer, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Gars yi boo limee da ngay juum. Baye Sall borom Daaru Salaam Sob, Aliou sama waa ji gëj naa laa dégg, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Làmbaloog maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Tey ma jënd Cobra teg ko fi, fas yéene cee jariñu. Cobra bu Baye As Ndaw, Cobra bu wulli, ambassadeur bu mag bi. Lii nag boo gisee ñu koy def, bay sa wewu tànk. Xam nañ yeneen boisson yi ñi ko moom, waaye yeneen boisson yi xamuñu ki ko moom. Waaye bii nag yaakaar naa ne am ndongo daara moo ko moom, kilifa moo ko moom ci réew mi, kuy participer ci développement wu réew mi. Làmbaloog maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Waaw.
Bismillah.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Waaw, di ñuy ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, ni ma ko doon waxee rek, di sàkku ñaan si ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp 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 ñëpp. Waaw, billaahi xaalo ba lay wopp Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Allo, yaa way la.
Garab ku fa jaar guddi xam la muy meññ, danga faa jaar bëccëg. Wallaay ndeysaan. Mu daan ta dóor ngay vidéo, nee nañ la ana laam ba nga sonn. Sama fan si ya gore.
Vidéo bu ma def gars yi ma ana làmbaloog, demal ci làmbaloog, ma ne la billaay ko xamul xamul, ko yëgul yëgul.
Non. Waaw, dara bu tilim dëgg. Or sewal piro koy fóot.
Waaw.
Mais koo ñamal dëgg-dëgg, boo fa bëggee jaar doo ko ñamal lu mu neex. Waaw, di ko gërëme gaa yëpp te xaayaan ku dëgg séeréer. Waaw, sama ndenkaane ak sama njëmbatam waaw, di nuyu ñëpp rek, di masawu dama fe.
Mais sonnoon nga nag, dégg naa da ngaa feebar ba ndénkaan ay lamb.
Waaw, non, mooy yoon, mooy yoon. Yow ah non, germi la.
Waaw, non, sama ragal nga nag, feebar ba dénkaane.
Waaw, germi du gaaw a saalit. Non, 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 man yooyu yëngalu ma. Man nekkoon naa daara ja. Xoolal naa la wax, ndongo daara boo gis ñu ber ko rek. Boo demee papa mën na joxe.
Waaw,
Waaye ndongo daara bu tumuranke si daara wop wop wop, dafa am lekk yoo xamante ni boo ko xasee ba lekk, sa der bu dëgërul dootul dëgër ba keroog ngay dee.
beneen affaire lay may ban
Muy ay màjjaal, ay lu demee ne màjjaal, ay lu demee ni yalwaan di dunde.
njaxas.
Loolu boo ko dundee ay at da ngay màndi.
Baay As Ndaw ndukkumaan xam na loolu.
Waaw, doo neex a ñime, doo neex a jekku, doo neex a jàpp. Man nag siburu woon naa, feebaroon naa, waaye du kenn, suñ borom dong kese la, parce que damaa tooy. Man ni may waxee rapporté dafa metti. Man xam naa ni man damaa tooy, ndax bi ma demee tey ba seeti sama maam, seeti sama ndijaay, dafa ne as mu naa mu ne ma lu dul tooy jàpp la, waaye kenn ñi mu walaa jàpp.
Yéene ngay def
Ma gën a amaat confiance di xamal ne tamit loolu moo si nekk, Sénégalais yëpp xam ko te xam ne xaw na maa dem laaxira. Waaye nag li ma doon wax naan booy ngénte ku ñëw bul bëgg, booy réception ku ñëw bul bëgg, booy ceetal ku ñëw bul bëgg, waaye ñaar yi ku ñëw bëggal, boo woppee ku ñëw bëggal, boo demee police ku ñëw bëggal.
booy seetal, waaye ban ak ban ak ban.
Wallaay ndeysaan, xaayan ku dégg séeréer, di ko nuyoo ñëpp ak diaspora bi. Tey ngeen dégg dëgg.
Li ma lay laaj, waa diaspora bi nga feebaree kii nañ la, woo nañ la ak ñi nekk Sénégal.
Non, non, bu ma waatee si Yàlla laa wax de, benn nit ku nekk diaspora moo ma envoyé xaalis, kenn nit.
Ci sa soppe diaspora yi yëpp benn nit.
Ñëpp nag ba mu daj. Beneen bi si des, sama patron kese moo ma jox xaalis, waat ke Seydina Mohamed.
Kan?
Sa makan kese.
Alaaji Makan.
Kese. Te yaa ngi dégg yow bi nga waxee ne nañ ko wéef, nee naa wuyaay yooyu tey ma dee.
Maka woon.
Te noonu lañ may songe si sama biir wopp may joxe, wallaahi.
Wallaay wallaay
Mais Yàlla bari na sutura mu danta siiw du jàmmi boroom.
wallaay ndeysaan.
Waaye am na ñu ma xam bu baax, am na ñu ma yërëm. Barki Alxuraan, am na ñu ma yërëm man. Te yërmande nit rek mooy dox. Waaye kenn ku si ne àdduna da nga siy jàng.
Parce que bis bu la raw rek, beneen bis bi ñëw xamoo lu mu àndal. Mais bis bi la nga nekk nii muy tey.
Waykat ba woy na ko.
Waaw, muy tey.
Bis bu la xeer saar
Boo si jàngul yow perte nga. Ak ku mënti doon.
tey ju nekk moo la war a jàngal suba.
Très bien. Ñoom nag dañuy jéem a xam suba. Te xam suba Yàlla rek ko moom. Man nag jéemu maa xam suba. Mais li ma xam tey moom hop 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 boo ma ko laajee.
Bi nga mais làmbaloog loolu waxuma la ko, bi nga tëddee ci lal bi buñ la sampee affaire yi.
Biteel yi moom biñ ma ko sampee nag, docteur bi jàmbaar la, sama docteur bi kenn du moom.
Nu mu tudd?
Cheikh.
Cheikh.
Waaw, Mbay Tidiane ñoom.
Jërëjëf, jërëjëf, yow mi ma fajal sama waa ji.
Waaw, Cheikh. Ñoo ma téye ñaari biteel la ma dóor, njambaanal ma biteel yi wop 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 comme du meew.
Ba ngay dem hôpital yëgoon nga ne yaa ngi dem.
Mais nag kenn du ami. Bi ma fa jógee xaw maa tane, mais da dóor na ma ñaari façon xas yoo xamante ni hop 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 suñu garab olof yi bu leen ko fi bàyyi.
Xasam loora wala xasam lan wala xasam wen.
Xasum loora laa laal, laal wen, laal xewar. Xam nga xewar baax na si kuñ dóor ba muy bëgg a dee. Ma xam ne lii may tal nii sama biir bi muy jam naa dellu hop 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 bi ma laalee xewar bi, laal ci diwtiir, laal ci tuuti suukar, naan ko tëdd.
Te laal tonkalam xewer.
Damaa ñàkk tooy xëpp, ma ne wa dammi ren ku la af daaw tobi robin naa xabra wasuuru yàllaaw yàllaaw ami mu naa ma ne ko léegi ma dem de.
Soo
Maa la wax lii démb, barki démb laa ko def. Tey ma xëy fan si tayo téléphone bi wang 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 wang. Ma ne comme yaa naa mu naa ma ne ko ñëwal, doole yemul.
Wala ndeysaan.
Mais nag bàyyi naa fi ay xeer yu bëri.
Waaw, ci xeer yi la ñuy njëkke parce que làmbaloog live bi commencé na.
Wop wop wop.
Aziz Ndiaye Roubeman bi dugg na.
Waaw,
Nee na ay Fadam, ay Modou Anta, ay palaatu ceeb mi 500, ay làmbaloog ay wop pop pop, yooyu dañ koo war a génne ci làmb.
xool leen loolu yéen, xool leen loolu rek. Loolu war na kaa wax sama ginnaaw man.
Ku tukki ñu ree sa ginnaaw nag.
Wop wop wop. Ah Aziz, xool leen ba ma première sortie ba ma sortee, maa ne Aziz mu naa ma ne ko si kaw bul duggati si géew bi. Dugg na wala dugg, kenn gisatu ko si géew bi mu yor mystique. Waxal contre Bombardier.
Contre Bombardier 1er janvier 2022.
Beneen bi Modou Lo gagné, mu ne day indi ay roi des arènes yëngal dëkk bi. Moom xam nga ko, su waxee rek dëkk bi day yëngu.
Nga ne ko teg ko ne
Ma ne ko yow moomoo ñu de tegal, yaa na ngi dégg de. Beneen bi si des mu àbb stade. Eh waay Samba, ma ne ko duñ la abal stade, demal sonkaango jubal jub jubal kese.
jub
Ba ma fa demee projet la ma bindal ma ñibbi. Maa la wax loolu, koo koy Sonko. Mu bañ ne duñ ko abal stade bi, mu ne nag ñu tuddee ma drapeau, indi lu ma ceeb, indi lu tus, lu mu indi dara. Am déet, loolu war na ko.
jéey rek a ñëw.
Am déet, bu dee day dimbali waate, man ku ma gën a siiw Géejawaay daa am. Buñ la abal stade bi rek Aziz, nga ne man du ma am si ceeb bi. Yow ceeb boo xamante ni yow buy booy bëri nee nañ ma du ñor, neexaw ta togg mu ñor, sa macaroni bi daa am pat. Déggal wax bi, loolu nga war a dem lijjanti. May wax mu dem jël ay nag di yóbbu Yoof, dem diw si diwlinu xooma kii ak munoo wax ba nagu soda kii am nagu kii am nagu sadoor. Moom Aziz moo lay të lu ne mën nga koo bindee sadoor ba mu des nagu sadoor. Na nga loolu na la leer.
Ok, am na solo làmbaloog. Bala ñoo ñëw ci yeneen xeer yi nag, ci diggante bi moment bi ngay tëdd yëpp ci la Ama Baldé def shooting, ci la Franc def shooting. Shooting yi nag génn na. Xam naa ne sax am na nu muy demee, est-ce que du ma la ko woon fii? Doy na waar trop làmb la, shooting génn na de.
Non, ñam naa si Modou Anta.
Ah, ñam nga ci.
Ñoom ñaar ñëpp laal ay débardeur.
Ah, kon gis nga ko.
Mais Franc neexut a doole ndoo.
Neexut a ëppandoo doole.
Wop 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 wop. Gars yi, miskil ku ko gis da nga koy xam, dagg ku ko gis da nga koy xam. Mais boo gisee Franc épaule yi fii, ah gis doo bi, waaye yow xam ne ñàbb la def, rond la def.
Macha allah. Wallaay ndeysaan.
Mais nag Ama de Ama du nit koo xamante ni da nga koy ñëw rek gis ko. Moom mbamburaan la am. Xoolal mook Balla Gaye ñoo xaw a yem yii.
Macha allah.
Mën nga ko jigee, xoolal kees gi toll fii, mën na bañ a regg de, mais mën na am dara. Te boo xoolee à part kawam gi, boo ko xoolee lépp rat la def moom Ama. Te combat bi bu si tee mën na gañe lu bëri moom Ama. Mais ni mu xeexe plateau bu ko yóbboo si Franc, Franc da koy jël bu yàgg dem. Wallaahi du yàgg, maa la wax loolu.
Ah, ni mu xeexe.
Ni mu xeexe si plateau, ni mu xeexe si signature bi, taxaw fële yóotu ko, su ko defee Franc ñàkk na ko. Franc bala moo neex si moom dëgg mu ne ko taral si ngemb lu téye, foofu la muy gën a neex. Bërëkat bis boo téye ngemb li mu anta am nga si moom bénéfice 40.
Mais ñoom ñaar seen doole boo ko doon comparer tey, nan nga gisee état de forme yooyu?
Non, Franc neexut a ëppante doole, Franc ko si ëpp doole fuuf booy xool.
Mais est-ce que masse doole la?
Mais bariwul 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 booy mën a accompagner.
Parce que ñaari yu mu dugg Ama yëpp, Ama résidé na ko mu génn. Parce que kon Ama de mérite mo doone amul doole. Mais Franc ni mu royee nii nga gis ko di miskil kat di seetaankatu sport. Boo xoolee Franc ni mu taxawee rek nga xool Ama ni mu taxawee, bu nee la ko ëpp doole Franc nga koy gën a mën a jiiñ ñu dégg la. Mais njàmbaar gaa nga sa biir parce que ëppante wuñ doole. Foofu ku ëpp njàmbaar, ëpp gér mi, ëpp calcul, da ngay gagné combat bi ci lu gaaw. Mais intérêt Ama Baldé mooy mu xeex.
Macha xeex.
Mais intérêt Franc mooy mu fatt gauche li droite remise yi. Te Ama Franc nag mi ngi remise yoo xamante ni bàyyi ko xel, xaaral ba ñaar dugg fii ngeen di toog ne làmb waxoon na ma ko. Fat fat lay def wëpp pëp pëp, te bu koy def day ñëw sax kaw. Kooku Ama su ko xamee fii lay ron épercule yi.
Waaw, génnal bu fi dugg.
Waaw, waa pëp pëp. Ama ay kuwam dëgg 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 ay ras de terre la war a doon, parce que na la leer na ne booy bi si suuf lay jaar. Kon waroo sànnee nii benn yoon ay ras de terre wang, parce que da nga koy may distance. Non, boo ko deful buy dem doo ko yëg. Xoolal chaque jour boo ko séenee muy ñëw sax Ama bala moo ñëw entré ko benn coup, bu ko defee bu carte bi ñëwee du gaaw a liir. Mais Franc moo bàyyi mun a tagaj taxaw, oh bopp bi buy laal sa faar gi waa Pikine gépp toog di jooy. Maa la wax loolu, pom du new kooku Franc la.
Bopp bi
Buy laal faar gi waa Pikine gépp di bàyyi. Maa la wax lii, waxoon naa ko sa soq ñu waaj la ko, waaye ba mu daane soq ku ne gëm na ko. Tey waxaat naa leen ko parce que bëreem moo gaaw tax si yaram bi da kaa attan.
bu mu ron.
Bopp bi bu mu laal faar mu njaago bi, parce que
Maanaam boo déggee làmbal ak li mu wax mooy bopp Franc bu mu tegee ci dënnu Ama, loxo Franc dugg ci wetu Ama.
moo yow ñi may waxal la gën a xam li may wax nga naan foo ne yow xanaa déggoo ko ne naa la na làmb génn. Kon kay xam nga ne dóor naa leen ni ku bañ dégg. Wop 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 wop. Bu ngeen paree laal leen wala ma ko ñu xam ne yéen a ngi dégg.
Ok,
Bopp Franc bi laa wax laal na xolal faaru Ama gi kañ loolu boo yegg dégg nañ ko.
dégg nañ ko, mais attention làmbaloog Ama Baldé leng sa pika paago
Su ko bëggee génne nag dëgg day fatt flanc yi. Chaque jour loxo bi si faar gi lay ne, saa yu ñëwee day génne bopp bi. Hop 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 hop. Te bopp bi boo koy génne sax doo topp bopp bi, bu xasee ba toll fii rek si sa biir bàyyil tey xool fële. Ah faar xoolal Ama bu ko neexee mën na kaa wureloo si li mu bëgg nii, si ni muy ñëwee nii.
comme Petit Lo démb.
Ama contre ko si biir wure bi, su wure bu sew teg ko fële. Du ah bëre Petit Lo bi la, comme Petit Lo.
Yaa ngi wax bëre bu Ama man, yaa ngi wax lu man.
Petit Lo daa ñëw tegal gan gi miin, sa waay gis miin bi fële ne da koy plaqué ji, ma ne ko wëpp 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 dee nga loolu miin la.
Waaw, démb
Daa ñëw rek mu gunge ko dóor ko tànk fële, day dee far force parce que aliram la indi.
Modou Looy bàyyi ja.
Waaw waaw, xaayan ku dégg séeréer boobu nag maa ngi sama néeg di ko seetaan, waaye sama yaram tàng na booba, sama yaram tàng na.
Macha Allah, sa yaram tàng na jër. Mais Petit Lo li mu bëre démb rëy na de, moom ak Brise de Mer.
Non yow loolu ngay wax ndànk ne nag li muy bëre bëre loolu du bëre de, loolu du bëre de.
Ëppal
Waaw koy bàyyi mu anta kii mel ne si barke Seydina Muhammad bu génnee booy këpp ko si 1 seconde.
ñàkk a teg ci yoon. Waaw, bu bàyyi façon bi.
Bu jooyee bu ñëwaatee bu bëggee changer bëreem fa lay jaare, dootul bëre kat. Dem nga ba koy wax si biir na ko boo defee ndànk dinañ la daan xawma. Bi mu ne baxar ñett na ko bul fooyee sa ko.
Waaw, boo ëppalee. Waaw, na ko teeyal.
Waaw waaw kay xaayaan ko maa ngi toog di ko seetaan ba léegi teeyut.
Brise ndaanaan la. Waaw,
Dernier song bi xoolal ni mu yooroo di ñëw, gan gi gis ko muy ñëw doo ko ron épelkil.
wax nga dëgg, yàq carte doomu aadama.
Waaw waaw nuyoo ko ko. Oh bu doon papa ja nga xam. Allahumma salli say bëñ doo ko yóbbaale.
Bu doon Modou Lo de
Moo yow mbër day soxor. Mbër am na fu muy toll day soxor nag bàyyi. Neexul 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 ba neexul mbër day war a di ron.
comme loo ndaam si ree rang rang.
Waaw waaw kay bàyyi. Mbagg yi kenn musu see noppalu. Nee naa la jàkkaarloo bii di ñëwaat nag moo jàkkaarloo.
Ban la Ama Franc.
Ah xaayaan ko dégg séeréer non Aziz nag neexul ba neexul mais day jàmb Dakar de. Ah sa waay war nañoo xool poos yi nag de ba xam day lebam déet. Ah kii jee ko ëpp xaalis yow. Moo yow bàyyi ma yow nga naa may kërërëb Samara Njaay. Yow kii gis nga li mu rimb lépp. Bii moo si gën a neex. Bii xoolal retour bi Ama Baldé ñëw Modou Lo ak Franc ñëw na jax salaamaaleykum.
Waa léegi yow doo bàyyi Aziz tey wax bàyyi bàyyi mooy promoteur bi.
Non man Baye moom sama waaye moom wax dëgg yàlla.
Ah, mënoo ko kii.
Baye moom oh Baye daa yaru. Mais Aziz moom bàyyi leen ma ak moom.
Ruube man la.
Aziz bàyyi leen ma ak moom rek. Aziz xam na ma bu baax.
Ok, am na solo. Ok, lambaloog fi ñuy taxawee ci biir émission bi mooy Liss Ndiago ak Lac Rose. Seetaan nga shooting yi wala ma génne ko?
Xoolal Liss Ndiago Lac Rose booboo neex. Lac Rose kenn du ko Lac Rose fii Liss Ndiago toll di ko laaj. Bu fa Lac Rose tolloo kenn ñemewu koo jox Liss. Dara jëy Muhammad Rasulaay maa la wax loolu man laambo. Lac Rose kenn du ko laam-laamee si sa koñ sa attaque et sa gagne. Lac Rose bénéfice bu nganda la am si combat bi. Moo gën relance, moo gën a oos, moo gën a ñimey jam-jam 100 000 yoon. Mais am na xale boo xamante ni si ginnaawam la toll, lépp li si Lac Rose mi ngi si xale bi si ginnaawam.
Njombe la de Liss Ndiago.
Kenn du ko woo si guuxum soow. Pop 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 kullu njaago nag ba mu daj moo si ëpp fit.
Waaye ki muy bëre Liis.
Maa la wax loolu, nangul naa ko loolu.
Waaw, fit waa dëgër, fit waa dëgër.
Lewis du découragé. Tànk yaa ngi koy laal muy gën a ñëw. Jom jaa bëri te xam na fi mu jóge. Te nag moytul ma booy bu laa na suñu kër amul néeg bu baax. Moytul ma booyu déparé noonu. Lewis saa yoo ko dóoree bu lay dóor ku te gis nga la sa bëre ba nag moo ëpp lépp looy gis. Mais su ma ko doon yóbbu tey dama ko naan jegeel grand bi nga bëree ak moom.
Jegeel Lac Rose.
Waaw. Lewis bu bëree rek mën naa am lu bëri. Mais bis bu jéemee bagaar gan gi da kaa gën a gudd loxo te gan gi da kaa gën a soxor. Te nag ndaama nag du xeex ak njool moo xamante ni moo la large moo la loolu ba pare gën la osé si xeex bi. Damay bañ loolu, damay bañ bëgg fatt gauche fatt droite te du ma la may seconde, dama lay jaddi jaddi loo ba nga xamante ni doo xam fan laay jaar pour ñëw. Wap ba muy vivre nga toog ne tagaj si kawam, bu bañee nga refaal ko coup parce que yëngal nga ko. Mais tant que mënoo ko rëg-rëgiloo mënoo koo daan.
Waaw, luur daa war a jóg.
Waaw, booy da nga leen a war di laaj.
Déplacé wu.
Boo gisee aada li muy def la de guerre aka ko arrangé, aka ko arrangé.
Dencal, dinañ ci ñëw. Dencal.
Ah booy bii gis nga li muy def la de guerre aka ko arrangé.
Gis nga li ma gis. Gis nga. Ok, mais état de forme Liss Ndiago ak Lac Rose, nan nga gisee seen shooting yi?
Non, ëppante na. Lewis kañ bu génnee si biir waaw ku yebu kaala ko.
Kon jërul ma la koy wax seetaan.
Dara jëy Muhammad Rasulaay ku leen xool xam ne ëppante nañ.
Ah
Ba si góor a koy bay nag kànja jigéen. Booy bi ñu yónni ëpp capable na bay lu ëpp loolu si fitam ak ngorom ak jomam.
waaw, waaye
Parce que nag waaw, jàmbkatu Dakar boo gis moom ngay jàmb rek mu tàqamte ko. Waaye kamu waaw sa kamu jëm nag moo tax ma ne la nag jàmbkatu Dakar boo gis mooy jàmb rek nga tàqamte ko.
daa xam ne mis la des.
Waaw kay bàyyi sa raglos nga jëm.
Waaw,
Lii ngay jaay nii ba yor ko ba mu koy yor boobu ay oh ah laajal Mambala borom top 5 sama Mambala moo leen freiné.
bam koy ay laajal Pam Morlo, laajal Souley,
Freineur nga am noonu, xoolal laajal Jackson parce que dem moo njaay bi mu ko weccoo ku ba mu jaxasoo sa profondeur ba la réussir.
laajal Modou Anta.
Te ba ma koy wax fils de Balla mu naa mën a ko tànki booy bii ma gis ak tànk yow ñëwoon mu naa mën a ko tuuti bu ko si doolee doo ko daan. Fils de Balla mujj ko daan. Kon bul fooye lii ma lay wax yow Lewis, fattal gauche boo ko mënta rag-ragi loo munoo koo daan.
Yëngal déplacé lool
Te loolu moo la war. Loo ko mënti teg si par choc nu ko noonu tuddati, loo ko mënti teg si pression teg ko ko pour mu jag-jagi wala mu mere la.
pression.
Waaw koy bàyyi. Suy ñëw du ñëwee bu nu ko neex, te bu ñëweewul nu ko neex di nga am li la neex, te boo amee li la neex waa jàmm gën am lu leen neex.
Kon bu ma la déggee
Ah
nga ne buy ñëw
bu ñëwee nu ko neex nu ko neexul di nga amee nu la neex yow, te boo amee ni la neex waa jàmm gën am lu leen neex.
bu ñëwee te bu
Xaayoon ko dëgg séeréer koo koy njaago bi.
loolu mooy neex nexe xeex
Waaw ah loolu buñ paree tànn biir lay doon, tànn biir naka xexe la wax loolu ak aja.
neex nexe xeex égal neex neex.
Waaw waaw, maa la wax loolu.
Ok, am na solo mbokk yi. Loolu le 16 février la ñu ci ànd ak ki nga xamante bi nii mooy Baye Ndiaye, njiital Alburax Events. Yaakaar naa ne le 16 lay doon incha allahu rabbi, ci diggante Lac Rose ak Liss Ndiago, Ama Balde ak Franc. Ci shooting yi lan doon waxtaane. Waaye bu leen fàttee doomu dàngu ak ki nga xam ne mooy Caatu Yoof, bu leen fàttee xale bi nga xam ne mooy Ñang Baalo ak Nandi Fall, bu leen fàtte Mbacke Fay ak xale bi nga xamante bi nii mooy Soq bu ndaw, waaye Guy gi 2 ak Mbay Jaw numéro 2 bodi bu Sénégal bi ak doomu Mbacke. Yaakaar naa ne bari na ay combat yoo xamante bi nii mbokk yi am nañ ko ca. Mbokk yi, fii la ñuy teg suñu baaraam, dinañ leen andilaat ci diggante Bombardier ak ki nga xamante bi nii mooy Jackson, Ada Fass ak ki nga xamante bi nii mooy Lac de Guiers numéro 2. Démb def nañ seen signature fële ca 2STV. Mbokk yi, xaar leen vidéo boobu. Jërë ngeen jëf.